Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar: kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc. Àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Claire White moo leen di may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de, lu fay xew?
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg.
Waa laay laay, man sonn naa de. Man nelawatuma, yow nelawatoo, kenn nelawatul ci kër gi. Sa lii kañ lay jeex?
Bàjjan, yow da nga war a nelaw, yow da nga war a nelaw. Man mii maa warta nelaw, man mii ndeyu miliki, man yëf yi dal, man mi ngay teg pression guddi ak bëccëg di ma wax sër. Maa la gën a sonn fuuf. Man lekkuma, naanuma. Man boo ma nee yow yaa ngi nelaw, du ma ko gëm, parce que benn wax ji nga dëkkal sama nopp bi, sër bi, sër bi, sër bi, sër bi. Bàjjan, ni nga fi maxete doo ko laal.
Waaw, kon xëy na xam nga li la dal yow.
Waaw, kon ah.
Xam nga li la dal kon.
Waaw, xam naa ko.
Ah waaw, kon baax na.
Man kañ li ma dal xam naa ko. Waaye bu soobee Yàlla dina deñ.
Xam nga li la dal Sër bi moom jërul nga ci sax sonn. Man sër bi waxagumay waxam de. Xam nga kañ laay wax ci sër bi? Bu lépp sottee. Man mënagumaa wax sax ci sër bi.
Bàjjan, maa la xam na ni mën naa la kiiñal ni sër bi doo ko romb ba koy teg bët. Man maa la wax Dinaa xam ndax nag yow sama kër yaa fi joxe dépense wala yaa ma yilif wala sa doom bu ndaw nga yor.
Loolu moom laay eggagun ci moom. En tout cas daal man sonn naa ci Yow de di nga xam ne lépp dëgg la. Sër bi de di nga ko di ngeen tëdd ci nii wala ngeen tëdd ci naa. Man sër bee ma ñor, moo ma fi indi, te bala maa am jàmm dama koo lem yóbbaale. Yow ma la waxee loolu war nga koo gëm. Lii maa jàmm la maa xallaa. Booy dugg da ngay dugg foo war a dugg, waaye fekk ñu fa ñépp bàyyi nga ñëw ne leen fa coppet, gisagoo dara. Ñi nga xamante ni dañoo doxo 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 dox ba ràbb.
Eh yaay bàjjan, nañu doon ay woyu, doon caga, doon bandi.
Yooyu yëpp a ngi ci ñoom.
Waa léegi nag Yàlla fa mu tudd sëy, doomu aadama munu ci dara. Bu fekkee ci lu bon la nekk, dinaa ko ci génne, jaamu ci Yàlla, parce que jàmm jamay wër moom moo ma koy jox. Voilà.
Yow de ñii li ñu nekkee mënoo leen cee génne.
Waaw, ndok Yàlla Loolu mu ngi suñu
Li ñu nekkee mënoo leen cee génne. Kenn dalaa rawut, waaye ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom mu ne dooju toog di la xaar. Heure bi bu fekkoon nga dem ci Maguette Seck mais takk ko muy sa jabaru yoonu Yàlla, yii yëpp du la ci fekk. Waaye nag boo wàccee sa ànd ànd boo dem rek fekk borom mu ne fa réju toog di la xaar nag.
Léegi pourquoi may dem ci Maguette Seck di ko takk?
Xanaa bu doon sa jabaru yoon Yàlla.
Jabaru yoonu Yàlla mooy
Heure bii bu fekkoon takk nga ko, yii yépp du ci am.
Non, dama ni jabaru yoonu Yàlla mooy lan?
Waaye fekk ñu ñaralaas ñaraa nga ne ca carax.
Non, tontu, dama ni lu jabaru yoonu Yàlla mooy lan?
Mooy la Sa doomu bàjjan lenqe nga war koo takk.
Mooy lan? Kon daal dafa am fu ñu ko bind ci àdduna bi daal.
Waaw.
Yàlla am na fu mu ko teg ne daal da nga war a takk sa doomu bàjjan force la.
Fi lañ koy bàyyi.
Wuy ma.
Loolu fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi.
Bàjjan, naa la wax nag loo umpale tey. Man respect laa jox ñëpp, muy papa, yaay ak yow ak képp ku ma mag doon sama kilifa, dama la jox cër. Mais ki may takk, ki may bokkal sama lal bee bu xat boobu, di dund ak moom, muy neex, muy naqari, muy metti, muy taw, muy naaj, ba keroog Yàlla def li gën, du papa koy tànn, du yaay koy tànn, du bàjj na koy tànn. May xool ki ma bëgg, ma sëy ak moom te Yàlla tax, ñaan ci moom njaboot ju barkeel. Keroog nag lu jot lu am, j'assume, xam ni maa ko tànnaloon sama bopp, kenn tànnalu ma ko.
Fii ne de yaa ngi koy assumer, assumer ko.
Moo tax maa ngi koy assumer bu baax.
Assumer.
Maa ngi koy gérer bu baax, maa ngi sant Yàlla. Sëyuma sëyu mbokk.
Yaa xam de.
Sëyuma sëyu mbokk, sëyuma sëyu dara. Ki may xool ki ma bëgg ma takk ko, kenn du ma ko ci forcé.
Moo taxit.
Waaw, Maguette Seck nag wutal ko keneen ku mu sëy.
Di nga bëgg a tëdd te doo tëdd.
Yàlla baax na, tëdd Yàllaa ko yor, du yow ko yor.
Di nga bëgg a connecté, doo connecté.
Yàllaa ko yor.
Doo gis wifi, doo gis code.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, li ma la waxoon rek.
Topp kaaw mi di palang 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 Fu ne mu dugg la kaaw moom tëj na la moom.
Li ma la waxoon rek.
Tas na la ci réew mi moom.
Mbokk moom.
Fi ne ni moom yaa raw.
Kaawa la gën, kaawa la tane bàjjan. Ndax bokk ma ak moom dara, waaye mi ngi ciy def lu mu mën donte day wax. Waaye mbokk mooy ki lay xas.
Kaaw may gën, jërëjëf.
Ko mbokk mooy ki lay xas, mooy ki lay weer, mooy ki lay yóbbu. Yaa ngi ni di ma wax wax ju bon te sa yaa ñoo bokk deret.
Jërëjëf, kaaw ma gën.
Fuuf.
Loolu dina leer.
Bu taxawoon ma taxaw ma bàyyi la jàpp kaaw.
Waaw, moo tax li la dal dal la rek.
Jërëjëf.
Li la dal dal la rek.
Waaw, jërëjëf.
Moo tax li la dal dal la rek.
Kaaw de du ma def lu ñaaw.
Yow man may ma kaaw moos weer na la ne géej gi tàmba jag.
Yàlla bëri na sutura.
Nga bëgg a connecté doo connecté.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi, yow mel ni gaañ.
Ndax tey jii lu la laal lu ne xosi ma, lu ñu jote jote jote, suñu génnee ci mbedd mi néew di la néewal doole wala di la saaga, sama deret di yëngu. Am na yoo xam ne nag dañ koy waxtaane suñu biir, ndax ñi ñuy rax ci kër gi dafa bëri. Laay sama jëkkër la, waaye sama nawle la. Lu ma xamal samay digg mbokk, bu subaa mën nañoo jote mu xasee ma ko. Loolu laay bañ.
Dëgg la moom.
Te nag Chacha, ah, xel a ngi bëgg a teey.
Xel yëpp a teey kay.
Waaw.
Tey ci mu demee nan?
Ma ne ko xel yëpp a teey. Parce que ne comme niñ la ko li ma la ko waxee woon rek, Chacha, ñun amuñu lu ñu nëbbanteeg yow ndax ñoo bokk. Te deret dafa foor.
Dëgg la.
Te sa mbokk lu mu mënti def ci àddina ci lu bon, boo ko yëgee ak lu loo ko lu mu la naqari naqari ni sa xol dina sot, ndax boo sañoon sa mbokk du mel noonu, du dëgg.
Dëgg la moom.
Yaa ngi may dégg bu baax. Léegi nag dañuy waxtaan entre famille. Man maa ne Fatou Kiné nañ bàyyi ba ñëpp dem, ndax Fatou Kiné Laay Saw nawleem la, bàjjenu Laay Saw bi ci kër gi suñu nawle la. Heureusement ba kaaw nekku fi, ñun doo nga fi ne, c'est nous dans nous, ñu ni neen la, nañ ko waxtaane fii mu jeex.
Su dee am daam lu ko metti.
Waaw.
Wala lu ñu la defoon loo xam ne daf la metti.
Waaw.
Nga wax ñu ko.
Wax ñu ko.
Su dee dañ la tooñ.
Nga wax ñu ko.
Wax ñu ko.
Ndax ndegam Yàlla dañ koy tooñ ne ko Yàlla taxaw baalu ko ak mu baal ñu asamaan nit.
Waaye yéen li ngeen di wax nii lan la ah?
Amul dara luñ la mës a def loo xam ne daf la metti ba mu jaral la ay vengeance, ay téye. Xam nga nit day téye mer ay at.
Ay at te loolu gën a bon.
Man Kiné, Ndeye Ndiaye, man loo leen ma mës a def rek baal naa leen ko, ndax sama raq ngeen. Man duma fayontoog yéen. Waaw, aw ma lenn nag lu ma leen dencal, du dara nag.
Jàppaloon dara.
Jàppaluma leen dara dara.
Léegi nag comme que jàppaloon dara, alhamdulilah. Léegi nag dañ lay wax, dañuy ñëw ñun dañuy Fatou Kiné nañu wax ko góom bi, nañu wax lu leer. Liñ lay wax moom Chacha, li am ne ci Laay Saw, bu fekkee danga cee takk, danga cee def muy takk xalaat bi, wax ñu ko léegi nii, léegi nii, wax ñu ko dès le début, ñun ñu xam lu ñu def, ndax fi ñu toll nii ñii concentré wu nañu pour faj Laay Saw, te ki ko def lii day këppwaat ci kanam, te lu bon moo koy dal. Te nag Bëgguñu dara dal la si lu naqari. Bu dee yaa ko def, wax ñu ko nànk, ñu yéeg ci wàcc ki réglé ci ba doo ci feeñ.
Eh, doy na yow. Gis nga, man duma seen moroom. Ba ngeen may woo ci saal bi, taaj ma téesante di ma wax ay yu ñàkk fayda yi. Dégg nga li ma leen wax? Kon yéen da ngeen bëgg a wax ne Laay Saw li takk xale bii ñu ko def, man maa ko def. Eh, xam laa wax. Gis nga yow, doy nga waar. Ndey Njaay, yab nga ma te dootoo ma joxati cër. Waaye gis nga yu bon yii ngay def, yu bon yi ngeen may wax, boo leen ma ci dugal. Na ngeen seet fa ngeen ko doon defee, wala koo leen tooñ wala keneen. Man samay raq ngeen, aw ma leen lu ma leen dencal. Te xanaa man su ma doon def dara sax, dinaa dem sax seet jàmbur. Waaye yow ma bokk ak Fatou Kiné, même boo bokkut ak moom deret, sama yaay moo ko yar, nàmpal ko, yar ko, mu doon raq ci man comme yow ni nga doonee raq ci man. Dinaa jël lu bon li di ko ko def. Tooñ ngeen ma nag, tooñ ngeen ma ba ci kanamu Yàlla nag, te lii duma leen ko baal. Tooñ ngeen ma de.
Non, tooñ amu fi de, c'est ça, tooñ amu fi de. Bañ nañ ko bari waxtaan la ñu woote suñu diggante ak yow fii, ay tooñ amu fi de. Comme que wax nga sa dëgg, ah garaaw. Léegi man kaaw man la doon déglu. Dinaa ko
léegi loolu wax noonu.
Na ko def.
Waaw.
Déedéet, man xam nga lu ñu doon bañ, mu def li muy def ba pare, ñu yëkkat suñu alal di la faj.
Koo xam ne di nga tëdd 2 at, 3 at, 4 at, ñu lay Di la tëral.
kott la di la ñeerloo.
Ndeye Ndiaye.
Ngay jeex tàkk.
Non, non, maanaam
li gis nga lii ngeen ma wax ak lii ngeen jël jiiñ ma ko, bàyyi naa leen ak Yàlla.
Ah.
Te yàlla nañu Yàlla
Ma ne li ki def li sama jëkkër ba ñëpp nag mu siiw ne Fatia, ku nekk di am laay Fatou Kiné, ku nekk xamal ko problème am, ki ko def nag bàyyi nañ kook Yàlla, te nee naa kaaw.
Non.
Comme ni ko waxee.
Yàlla sax dina ko weer, man kan Eh,
Man ngeen jël lu ñaaw.
waxuñu la.
Ah, Mbay Fay.
Ah.
Kan moo la ji?
Kon man damaa war a jooy teen.
Ah.
Kon man mi ñu def lii sama jëkkër, man damaa war a jooy teen.
géej kañ ngay wax Boo jooyee teen, jox ma géej.
Man ngeen jël lu ñaaw li. Ndeye Ndiaye, man ngeen di wax ma.
Kenn waxu la dara. Lan la?
Ah, tooga ñu xool say rangoñ. Jooy kay xanaa dina am rangoñ.
Waaw, déet, man jooñ boo xam ne génneewu la nga kii moo foo sim.
Mais est-ce que moom la? Dama ko doon tiital rek.
Yow ñun, yow Safia dama koo xam. Kii waxu fi lu dul foo. Yow waxi ni wax bu dofee nopp yi koy dégg mën a wér. Fatou Kiné, may ñu suñ jàmm ba ci kanam na Yàlla dina def jàmm.
Ah, su dul moom dina am gàcce trop.
Nga yaa nga wéetoo sa gàcce, man ne duma am gàcce.
Comme ma mère me le disait, un foyer bien entretenu est le secret pour maintenir la stabilité du couple. C'est pourquoi je prends soin de mon cocon familial. Mais surtout, de l'éclat de mon teint. J'ai fait confiance à Clear White. Ce soin hydrate, assouplit et illumine ma peau. Avec Clear White, je scintille. La gamme éclaircissante Clear White existe en lait, en crème de corps, en crème spéciale visage, formulée pour harmoniser votre teint. Pour une efficacité renforcée, nous vous conseillons d'utiliser en appui le sérum éclaircissant et le savon clarifiant. Disponible sur tout le territoire.
El Paradis Cosmétique, la beauté au pluriel.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey.
Waaw. Waaw.
Ça Ça va?
Kaaw. Naa def?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Man xaw ma nooy tëjee bunt bi ndax kontaan. Ba yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Dem nga ba ñëw?
Dem naa boo ñëw.
Waaw, loo fa jëlee?
Eh, laa ilaha illallah. Dem naa boo ñëw.
Waaw.
Maa la ko wax.
Luñ la wax?
Laa ilaha, man setu Amath bi ak Ndeye Fatou Jumbutoy.
Waaw.
Man Kaw Bayal Ibrahima Sow. Ah? Fi bu Tugur Jooy, fi bu Daara Jolof, billaay maa foor, Fatoumata foor woni foor doras. Xam nga ne ndam bi day ñëw.
Waaw, lan la?
Ndam bi day ñëw.
Waaw. Lan la la?
Lu ma la waxoon, ah?
Sëriñ bi lu mu la wax?
Ay siyaas.
Waaye yow doo ma wax, maa yow doo nga fi nekk.
Ma ni hee, ay siyaas. Waxoon naa la su ma duggee àll bi. Su ma Match bi leer na nañ, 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 nañ.
Wax na la, wax na la tur.
Match bi, bal bi, sur le plat bi mu ngi nii si sama tànk.
Léegi mu leer. Abalaay kenn du ko toroxal.
Waaw, léegi doo ma wax rek kan moo ko.
Non, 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 ay siyaas.
Waaw, wax ma tuuti rek.
Yow xalaatal sa bopp nag, keneen xalaat boppam, keneen xalaat boppam. Kër gi la, kër gi la maison la, génnul kër bi. C'est ça. Da ngeen a defe ni ñun duñu lekk poobar, ngeen jël lépp ngeen suuf. Tey la match bii di leer nañ.
Waaw, wuyu ma.
Tey.
Xanaa man nekkatuma sa xarit.
Tey naa ko nii.
Nekkatuma sa xarit.
Non, non, affaire bi léegi amatul xarit, ndax mbokk léegi amul xarit de. Buñ la munee rey, dañu lay rey. Comme Abalaay nit moo ko mun a def lii, di lekk ceebam muy ci kër bi, di naan ndoxam ci kër bi.
Waaw.
Ba pare nga munu ko def lii. Munu nga ko teral nga renda ko. Kon affaire bi amul affaire mbokk de, ndax mbokk moo def lii.
Waaye tamit dama bëgg Waaye sooy wax rek na nga rafetal, ndax xam ne ñu ni neen la rek.
Mbokk moo def lii. Waaw, ñunu neen ñoo def lii.
Waaw, waaw, na nga xoolal, jarul sax ngay waxee tur. Yow daal expliquer rek.
Non, tur bu amul du leer.
Déedéet, defal lim la, yow doo déglu. Da ngaa bëgg a tas mbokk bi.
Waaw.
Yow jëlal affaire yi ni mu la ko waxee nga defal ko ko, nga defal ko ko. Yow da nga ko doon dimbale.
Waaw.
Léegi yow dem nga, am nga preuve, leer na la ne.
Waaw.
Wax nañ la niñ koy fajee ak wax nañ la tur.
Waaw.
Bul yàq famille bi.
Non, tur faaw mu génn. Faaw day jibile.
Te mënoo noppi tëj sa gémmiñ.
Non, Ablaye faaw muy dem pare. Dama koy wax sax muy entraînement. Ana Ablaye, mu ngi si biir. Ablaye, pantal doxal nu mu la neex.
Waaw.
Salaamaaleykum. Ah, voilà.
Kaaw. Kaaw, ñëw nga.
Ñëw naa si.
Toogal, toogal fii, toogal toogal fii, Kaaw, toog, kaay. Kaay toog fii, toogal fii. Kaaw, mbaa jàmm la?
Sonn naa rek.
Kaay toog nii, non, non, toogal nii, non, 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 toogal nii.
Man nag de, man moom pare naa Sénégal.
Lu mu wax du deñ.
Man, déedéet. Mooy yow.
Courant dina tàkk.
Ki def lii Abalaay. Man xalaatoon naa ku nekk si àdduna, ku nekk. Ba mu des ki ñu ma wax.
Waaw Kaaw, man li may laaj mooy ndax dina baax ba pare, après nga wax ma ki def lii.
Si baax moom day am forcé.
Kañ?
Day am léegi A.
Tey.
Wala B.
Tey, tey.
Day am. Kono bala ñuy wax loolu, dañuy wax ki nga xamante ne nii. Non, loolu mënul nekk. Dum waawaa wandi.
Lu xew?
Àdduna moo lëndëm. Doomu aadama moo lëndëm.
Kaaw, man stress bi ne ci man rek dafa ëpp.
Bi ma jógee fële, bi ñu ma waxaatee man, ki ñu ma wax man, kooku dafa woon naa ne kooku moo gën a yëngal sama xol. Xaw ma lu ma dox si yoon bi, xaw ma yoon oto bi lu ma si dugg, xaw ma lu ma def. Abalaay koo xamante ne ni, et puis yaa ngi nekk ak moom si, ñu nekk ci kër gi dans l'ensemble, muy lekk, ñu ngi naan, ñu ngi am jàmm si kër gi, mu ngi dem ak ñun di dikka.
Kaaw, kookan la?
Waaye xamuma, xamul ne man xamoon naa ni su ma taxawee rek, ma jug rek dog fi ma war a dox, dem fi ma war a dem. La wallaay talaay, loolu Yàlla defu ma koy leeral ni cuy. Bi ma demee si sëriñ bi waxul sax, direct la ma wax. Ki tax nga ñëw kii la, mu ngi nii, nii, tout.
Kan la, Nuuna?
Tout, Nuuna loolu la ma wax. Nuuna dama ñëw, li Yàlla di defar samay mbir mooy dama ñëw rek tombeek Nuuna jóge voyage. Ñu def tes ci kër bi. Looy def fii? Ma ne ko Yàlla rek moo ma indi. Ngir Yàlla rek, xam ne su dul yow rek du baax. Ablaye du dem palais, du gis garde rouge yi. Mu ne ma garde rouge yi, ma ne ko ay siyaas. Mu ne ma yan siyaas? Ma ne ko Ablaye dañu ko takk. Mu ne fan lañu ko takk? Si tànk. Man non. Mu ne ma fu ñu ko takk? Si loxo. Ma ni non. Fu ñu ko takk? Ma ne ko si diggante loxo bi ak tànka bi ak oom bi fii, foofu diggante boobu lañu ko takk. Mu ne ma ah, ma ne ko ay siyaas.
Kaaw, doo ko wax rek fi ñu ko affaire bi, problème bi.
Non, xam nga sëriñ la, doo ngay wax ndànk ndànk
rek. Non, mais nga wax ni nga daan wax. Nga garde, waaw, nga ne ko léegi Ablaye dafa war a dugg dem palais.
Waaw, moom laa ko wax, mu ne ma bon palais lay dugg ndax léegi dangaa nekk président. Ma ne ko déedéet. Déedéet.
Kaaw, jox na la.
Dafa war a jël léegi nag moo ma ko expliqué ba mu gën a leer. Mu ne ma yow de ni nga ko waxee sax dafa neex. Ma ne ko ah, waaye kon Ablaye nekkul si jàmm de. Waaw. Mu ne ma nag Loolu dinaa ko régler. Ma ne ko dama bëgg nga xool ndax jiiñ nañu ma ko, jiiñ nañu ko ku nekk si kii bi. Mu ne ma kaay, ku mu nekk dinaa ko wax.
Ñi ko jiiñ ñëpp amul solo, xam nga lu am solo?
Waaw.
Courant bi tàkk.
Non, moom nee na ma courant bi day takk, dangay dem palais, dangay laaj audience, nit ñi day zibilé.
Waaw.
Man moom xam naa loolu moom.
Kañ laa koy def tey?
Incha Allah moom, waaye li ma jaaxal.
Waaw Kaaw, léegi da nga may wax li la jaaxal gaaw. Après Nga defal ma affaire bi.
ki ko def. Ki ko def.
Waaw.
Ki ko def xamul ne billaay wallaay tallaay su fekkoonte ne nii lii su Yàlla du ko weer du ma xam ne du ma doomu pël. Billaay lii laa la wax, su amul woon ma xam ne du ma nekk doomu pël. Maa la ko wax. Fii la amee si sa kër. Ndekete ay buzz, Yàlla na mu baal ak, baal ko ak. Seex, baal ko ak. Kon affaire bi, c'est l'ensemble de la maison.
C'est nous dans nous.
Mais yes. Waaw, l'ensemble de la maison moo ko def, koo xam ne bu deewoon tey nga jënd nax.
Ah Kaaw, léegi wax ma kan la.
Di ma wax la. Xaaral ma ñëw teg sama saak mu wax la.
Waaw Kaaw, nañ dem kon man mas bu dee damay sangu, ma sangu ba pare, après ma def li may def, après nga wax.
Déedéet, defal ndànk, moom lay moom.
Kaaw, Kaaw, xoolal, Kaaw, xoolal, dem pale ma gënal li nga may wax nag, jàpp ci.
Ah, man kay pour nga dugg pale mooy tax ma wax la nii.
Waaw, gaawal defaral affaire yi kon.
Garde rouge de la rek, bàyyil tuba yu kat yi ngay sol nag.
Waay kii waay Kaaw, dimbali ma tey jéem.
Ay tuba yu kat yi ngay sol. Nee na nag ngay sol ay xuuxal jeeg. Te ngay dugg pale. Xam nañu ku def affaire bi. Loolu maa ngi la koy wax léegi tisibit. Tisibit laay wax, réunion de la famille. Ñëpp day ñëw. Man ne Seck, dindil sa tubéy bu kat bi.
Waaw, baax na.
Ih, léegi nga dem pale.
Waaye naan dindi sa tubéy. Kaaw de xanaa doful ba may këlli këlli di ma. Non, doful. Kaaw de bu ma génnee ci situation bi, bu ma paree dinaa ko ni saagaal ku la neex ci kër gi. Defal lu la neex ci kër gi, na ma génne ci lii rek.
Duma ko bàyyi mu sedd. Yow yaa fi nekk naan nañu napp napp rek di ko, du ma ko def. Gis nga nit su suturaalu boppam kenn du ko suturaal. Dama koy taaj weer ko ni fajar, teg ko fii ñëpp xam ne carrément moo ko def. Ndax boobu ba léegi ñuy daw di dem di dikk ci naaj bu tàng bi, ku nekk di stressé, ku ne tooñ nañ ko, ku ne amel nañ ko àq. Dinaa ko weer ne fajar. Ndax boobu ba léegi ñu ngi daw di dem di dikk, naaj bu tàng, yow taw bi di taw suñu kaw, ñu am jaaxle. Yow am mënatoo sax liggéey, mënatoo liggéey, sa der bi yàqu yaxet, nga ne dañ koy suturaal, kenn du ko suturaal, fii laa koy taaj.
Ki ne xam naa ni metti naa, te li may dund ñun ñaar ñoo ko dundandoo, comprendre nga? Guddi gi du ma nelaw, doo nelaw, mais xëy na lii nii la ko Yàlla bëggee woon.
Li ñu wax ngeen dugal ci Yàlla.
Non, waaw, non, mais xam nga aussi dafa am loo xam ni ñun ay jullit lañu, am loo xam mënul ñàkk.
Moom jullit la di.
Waaw, xam naa ko.
Waaw.
Xam naa ko. Yow it jullit nga. Te yow ni ma mel nii Kiné, ni ma mel nii léegi, yow yaa tax ma mel ko. Parce que yaa ma ci woo. Moo tax lépp dama bëgg ñu def ko ci dal.
Laay kii dañoo teg coono, dañoo sonn. Ku nekk ñu jiiñ la ko, man ñaata àq instant yi su ma nit ñi baalu fan laa jëm, ku nekk ma jiiñ la ko, ku nekk ma woo la ne yaa ko def.
Waaw, wuy ma.
Nekk te moom la.
Waaw, wuy ma. Xam nga man waxuma ñu suturaal ko. Mais Kaaw maaraam bi xam nga lu mu ko wax? Daf ko ne ñu may ko tuuti mu def li muy def ba buñ ko woowee taaj ko du ko weddi, wala bés bu ko weddee dina këpp ci kawam wala mu këpp ci njabootam. Day obligé avouer parce que nee Kaaw nee na ma, nee na bu weddee lim koy dindi affaire bi na ko dindi ci njëkk ak teraanga mu sedd ci moom. Bu ko dindiwul am na lu mu jox Kaaw, loolu dina ko dindi, te loolu bu ko dindee am na loo xam day wëlbati ko ci njabootam. Loolu di wëlbati ci njabootam nag laay bañ, damay defar ba pare. Bu demee ba dëgër bopp booba ma xam li may def. Suturaalu ma ko, dama koy woo fii ñépp toog comme ni ma weeree, ma weer ko ci kanamu ñépp parce que man it waaye diwuma. Xam naa ni nag fi mu toll nii sa lépp dem na, karole rek nga yàkkamti. Ay waay sellal, ay soxna sellal.
Allez, wuy ma.
Looy nammee loo xamul li Ndeye Ndiaye di wax.
Man na xanaa xam sax bugguma ci dara, mais xam nga des fois nag sob curiosité moo yóbbu nit leen. Dama bëgg a xool rek ndax cu la wala ceebu yàpp loolu kese la, mais man sonal lu ma noonu sax. Waaw, mais comme que am nañ ci yaakaar kay.
Waaw.
Kii di ma woo tamit, dama bàyyi dem waxtaan sama jëkkër ji. Ne am nañ ci yaakaar kay. Même su 4G yi ñëwul sax, 2G yi xanaa baax na, dina mën tuuti appel.
Kiné, Loo fi muñul woon nag, li nga muñ yëpp dootoo ko muñ. Gëmal Yàlla te Yàlla tax.
Gëm Yàlla ma fi téye bopp.
Waaw, mais kon doo xaar.
Du may xaar.
Ah, doo xaar li ma la wax léegi, déggoo ko.
Yow xanaa xamoo espoir day tax baar yi taxaw. Waaye léegi nañ dem xool ndax DG baax na.
Kiné, maa la gën a bëgg baar bu taxaw. Kiné, damaa sonn ci léewtoo gi. May ma ma dallu tuuti.
Waaw, dañuy dem essayer.
Kiné, Kiné, dina liis.
ndax karo yi liis na wala liis?
Gis nga li Kaaw di wax, dinaa matt ba mu tagg. Deer rek, maa la gën a yàkkam.
Waaw, jugal dem xool. Ah, jugal na fi moom amatul lu fi toog, salle bi moom amatul toog. Nañ dem xool ndax wifi bi wel wel wala. Nañ dem.
Waaw, demal, maa ngi ñëw.
Lan?
Demal, maa ngi ñëw.
Ah, kay du ma dem te ñëw nag. Nañ dem mbaa ma tëj buntu salle bi. Ñu essayé na wifi bi taax wala taax.
Waaw, mais Kiné, yow chaque jour ñu essayé du tàkk tamit, gëmal Yàlla.
Ma ci gëm loo xam ne maa ko moom.
Kiné, Kiné, yaa ma gën a sonn.
ma sàcc ma di. Lii du crime di.
Yow Kiné, est-ce que tegoo ba stress yow rek? Est-ce que yow du yaa ma teg stress ba affaire bi nekk? Ah, lii ba jàmm la.
Laay bés bu ma karale ba yeewu. Daal Sénégal du ñu am jàmm. Dama bëgg a xam rek man ndax cu la wala ceebu yàpp la wala ceeb bu weex la. Xam nga affaire na faa mu am kii.
Kiné, yow xanaa sell la too.
Sell ba ci la. Sell ba ci la.
Looy lijjanti ceebu yàpp ak ceebu bëgg a jëkk suul mel ni Ndey Njaay bëgg.
Yow loolu xanaa xamoo ne soo seetlalee mu lew la doo nga koy def, Yàlla da lay bindal tuyaaba. Lew la nga koy def, Yàlla da lay duma bindal la ay bàkkaar.
Waaw.
Tuyaaba laa bëgg moo samay tuyaaba bëri.
Mais nga def ci nànk nag Kiné. Kiné, li nga xam ni man damay tiit de.
Muy tiit. Yow yóbbu nga tiit bu baax laay. Yow. Ma jàpp la.
Kiné, loo may def?
Naa mel ni yoo bu jàkkaarloo gaynde.
Di nga mel ni?
Di nga mel ni yoo bu jàkkaarloo gaynde.
Kuy yow?
Yow.
Kuy gaynde? Kiné, kon damay dee. Waaye yow.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi.
Claire White moo leen doon may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de, lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.